Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ngi ñëw tey di leen présenter seen émission bu mag boobu nga xam ne moom la ñu amal fii ci Doomu Ndar TV. Émission boobu ñoo ngi ko duppee Daalu Ndar. Daalu Ndar nag, buñ ko waxee mooy bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne da nga di doomu Ndar wala ngay dolli Ndar, dinañ sol suñu dàll daal di la fekk fa nga nekk ci liggéey bi nga yëngu, ñu daal di ci am ak yow ay laaj ak tontu. En même temps dinañ la laaj ci actualité, mooy réew mi noo ko gisee ak lan mooy sa xalaat. Émission bi daal noonu lay tëree, moo ngi am fii nii chaque vendredi ci seen YouTube bu mag boobu ñuy wax Doomu Ndar TV, à partir de 21 heures, incha Allahu, vendredi bu jot. Fii nag lay amee. Ma ne gars yi, bu ko kenn tardé, yéen ñëpp daal daw leen ngeen ñëw fii ci seen YouTube bu mag boobu nga xam ni mooy Doomu Ndar TV. Du kenn fàtte abonné ak bës cloche bi di like. Gars yi, ciao.